Def waxul waaye di njàmbat fi mu ne day parti réew mi bindoo ni tama ñu koy rukkee boor bu ne. Tribune yéene kaay naan maan Yankhoba Diattara moo indi coow li. Moom Diattara mi nga xam ne saa si tembe dafa def sukku jébbalu ci président Macky Sall. Idrissa Seck mer ba futu daal di jël Yankhoba Diattara ronxi seppi ko ni karaw mu dugg ci poñse yemu ca de. Moom Idi dàqee Sall ngaari lam tooro Bourguédé ci présidentielle yi, daal di ne faax sampum ndëndëm ki am fulla. Tribune yéene kaay naan maan Idrissa Seck ma ne la lii la def te boo moytuwul coow fas yéene juddu diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck. Source a naan man balaa ngay ñëw ci idée candidature am bi, tey nag laa lay nettali diggante Yankhoba Diattara ak Idrissa Seck lan moo ca xew. Xam nga moom ministre des sports dafa jéggi nag Idrissa Seck la mu waxoon waa partem ngir ñu def ko, ndax keroog ci seenum ndaje moom Idrissa Seck daf ni leen bu kenn wax ci présidentielle 2024 bi tant que réew mi ci boppam deful ab communication. Ne gees moom ndaamal Kajoor ne leen it waxub troisième mandat bu ci kenn addu. Moom Idrissa Seck ne leen maa ngi ci waxtaan wu am solo sama digg ak Benno Bokk Yaakaar, te waxtaan wi nag jeexagul, kon na ñëpp def pat. Yéenekaay bi ne ma Yankhoba nag dafa deful pat, dafa génn wax ne président Macky Sall mën na sampaat ndëndëm ci réew mi. Tribune yéene kaay ne dana métti ci moom wala ndax Idrissa Seck moom daal dinay suqi ay laafam. Vice président réew bi nga xam ne Yankhoba Diattara nekkoon na ko, Idrissa Seck dàqee na ko fa. Tribune yéene kaay mel ni ku naan ñoon bettuñu ci réew mi. Lu ni mel amoon na fi diggante Idrissa Seck ak Omar Gueye. Vox Populi naan kon maa mën maa ëpp doole ma dàq nettali. Lii ma nga amoon ci septembre 2013. Xam nga nag Idrissa Seck saa buy génn Benno Bokk Yaakaar faaw nag ñenn ci ñam fa àndaloon dugg, kenn des fa. Tey Yankhoba Diattara la, waaye laataa moom Omar Gueye ak Pape Diouf defoon nañ ko Idi. Tribune yéene kaay ne tey de Yankhoba Diattara moo dox ci seen tànk. Waa réew mi ci Vox Populi naan kon war na Idrissa Seck, ndax lu mu am tey gannaaw Yàlla Idrissa Seck moo ko may. L'Observateur naan maan fi mu ne day troisième mandat bi nag mi ngi jaxase langu politique gi, daal dinay jaxase nag digg parti réew mi, ña ngay reyante. Tribune naan maan rax ci doole Idrissa Seck mel ni kuy fowe suñu xel yi, jël ay poste nag naan sénégalais yi ndax nangu ngeen ma andi leen coupe du monde, effacé soppi waat poste ba effacé waat booba. L'info yéene kaay naan man Sénégal nga moom boppam. Président Macky Sall nag janoog askanam def nag discours à la nation naan Sénégal moom na boppam, nan teex teex ñuy ree. Bougane Gueye Dany ci L'Indépendant yéene kaay naan kon moom boppam ci nan Sénégal kay ma nga fas yéene tàmbalee moom boppam bés bi nga xam ne lii balee ci réew mi doomu réew mi gis ci seen bopp. L'info yéene kaay naan kon président Macky Sall nee na ko ñi ngi ci ay chantier fi mu ne ci réew mi, kaw geeg réewum taax ñi ngi ci defar ko. Bougane ci L'Indépendant yéene kaay naan kon moomagul boppam de, bés bu ñu demee ba nguur gi di dooleel sunu jàmbaar yi ci koom-koom gi Sénégal moom boppam. Président Macky Sall ci L'info yéene kaay naan kon ndaw yi xam naa nag seen yaakaar ak seen bëgg ëllëg gu ñoŋ, te loolee nguur gi fàttewu ko. Bougane ci L'Indépendant naan kon Sénégal dina moom boppam bés bu nu jéggaaneetul suñu koom-koom. Président Macky Sall ci L'info yéene kaay naan kon nañu woote waxtaan ci réew mi, xool nees def ba déggoo daal di ciy am. Bougane Gueye Dany ci L'Indépendant yéene kaay naan ko déet, Sénégal dina moom boppam bés bu ñu demee ba njiitum réew mi xam war maay kàddu ak soloom. Sall ci L'info yéene kaay naan kon benn famille lañ de, benn bopp lan dee su ko mën a xar ñaar. Bougane naan kon duñu benn de, bés bu yoon bàyyee jalgati Sénégal moom boppam. El Assane Sall ci Turbine yéene kaay ci feetuk indépendance bi naan coow li mooy li fi nekkoon jugu fi. 63 at la ñu ne Sénégal ci la moom boppam, waaye fi mbiri toll ndax gis ngeenug coppite li fi tubaab bi bàyyi woon moo fi nekk ba tey. Képp kuy njiitum réew booy wax bitim réew ngay waxee, dogali ñu ngi koy jëlee bitim réew. Daanaka sunu njiit yi dañoo jàppe Afrique gato goo xam ni dañu koy teg mu wex xàtt ak suukar, ku ñëw daal pàccoo may ci say ñoñ. El Assane naan kon indépendance su lan ngeen wax? Indépendance goo xam ni tey la réew mi gën a ndóol, indépendance goo xam ni wér gu yaram gën doon sagoo bitim réew ak Afrique France daal dina yàqu. Demal ci l'hôpital yi tur waa fa nekk kenn joxatu leen gëdd ak cër. Indépendance boo xam ni l'école bi doon sagoo boppam ci Afrique jeex na, gréew yi daal di koy nërmeel, ñàkkub njàng mu ñoŋ am ci réew mi. El Assane naan leen ban indépendance ngeen di wax ci Sénégal? Gisuma ko, ndax li fi nekkoon moo fi nekk, coppite amul. Nasaraan saa ngi wéy du ñu noot ba tey, dogal bu am ci réew mi ñoo ko fi jël. Tribune yéen kaay naan en tout cas moom président Macky Sall woote na dialogue. Walf Quotidien naan président Macky Sall def na discours, waaye fàtte lu amal solo sénégalais yi muy coowal troisième mandat, wàllu violence politique gi, askan wi nga xam ne ñu ngi leen di tuñ tuñee di leen jàppee nu ne. Vox Populi naan maan Ousmane Diagne de moom woo nañ ko, waaye nee na wuy jiwul tey wuy jiwul ëllëg, loo xam ni politique dong ko lal. Critique yéen kaay naan maan boobu Sall day ma ngay woo opposition ba, opposition radicale bi def lu ñaaw, ndax nag boycotté fête indépendance daal mënta rafet. Sud Quotidien naan président Macky Sall rax na ci dolli di wooteeg dialogue. Alioune Tine Africa Jom Center naan kon président Macky Sall coow li du wooteeg dialogue rek de, warta yem ci làmmiñ ñi, mbir yi dafa war a gën a xóot. Aminata Touré naan kon wooteeg jàmm ji ak dialogue bi naxee mbaay la, te lii xaar ñu ko ci président. Doudou Wade naan kon fi mu toll ni day Sall boo tëddee xamal ne diggante 2023 2024 lu xew ci réew mi yow la ko borom bi di laaj. Seydou Gueye APR naan en tout cas Sénégal ñoo ko bokk, dundanoo ci daal neex na, nan wuy ji président Macky Sall. Thierno Bocoum ci 24 heures yéen kaay naan kon la ñu bëgg kay muy waxtaan ci réew mi Mooy yow Sall nga ni doo présenté wu organiser ay élection yoo xam ne yu libre la. Sénégal daal di avancé, daal di talal. Le Quotidien naan man boobu day diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang jeexagul. Mbir yi daal ñu ngi koy def wàllu fast track. Léegi ngeen dégg nag ne appel bi jàpp nañum datam, acte de jugement bi jébbale nañ ko altine gi, recours bi daal dinañ koy def bés boobee. Yéen kaay bi naan man cour d'appel mi ngi saytu mbir yi, fas yéen a jàpp date bu gën a jege ngir nag ñu mën a àtte nu mu gën a gaawee Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Libération yéen kaay naan man boobu procureur ma ngay sàkku ñu daal di jàpp docteur Samir Boulos ak Mbagnick Ngom. Gannaaw bañ leen wooloo, ñoom ñaar ñëpp dañu ne duñu wax ci woppuk Ousmane Sonko. Parquet bi ne leen li ngeen def nag délit la, ndax nag enquête criminelle mënuñ caa nekk ngeen di téyel yoon loo xam ne mën naa leeral mbir yi. Yéene kaay bi naan man docteur Ngom moom jàpp nañ ko altine ba tey lañ koy defeere. Docteur Boulos daal di yónnee certificat médical, gars yi def descente ci biir cabinet am. SAMES moom fas na yéene soobu ci grève, ndax nee na jàpp gi ni jàpp fajkat yi ci réew mi fi mu ne du jàmm. Le Soleil yéene kaay naan man boobu day sunu force de défense et de sécurité yi ña ngay wane dëgg-dëgg seen doole ci réew mi, di wane matériel yu yees peq yoo xam ne maar day taali bés buñ ko génnee ci réew mi. Turbine yéene kaay daal di xëy sam pop laaj matériel yi nag mbaadu pour xupp ak faagaagal ak sonal Ousmane Sonko ak Pastef ba ku yëngooti ci réew mi daal ñu dal sa kaw. Direct News naan kon am na ci drone yoo xam ne dañuy toll fa leen saf di sànni ay lacrymogène. Dakar Times naan ak lu mën a am, jàppale ni moom Sall day daal dinay lancer message, daal di janoog askanuk Sénégal, naan leen fi mu ne jàmm la ñu bëgg ci réew mi, dal ak stabilité la ñu bëgg ci réew mi, te daañu def kéemtalaay kàttan ba réewum Sénégal gii jàmm ak dal daal di koy lal, benn fitna ak lu ñaaw du fi am. L'Enquête Quotidien naan kon bul fàtte Sall naan sa digganteeg Idrissa Seck fi mu ne day xajam na mburoog soo mi mbaadu nag dafay bëgg fuur. Bés bi Le Jour naan kon yéen Sénégalais yi bu leen fàtte ni diggante Idi ak président Macky Sall ànd ak tàggoo moom yàgg nañ ci. Boobu day kanara gàddaay réew mi mbaadu Wally Ballago Seck. Tribune yéen kaay jox kàddu Faramareen bi mu def entretien bu rëy rëy ci biir yéen kaay des média bi. Moom Wally Ballago Seck naan dàqu ma dem dund ji Europe, ndax nag Sénégal dund naa fi lu metti loo xam ne gëm naa ni artiste musu koo dund ci réew mi. Man Wally day référence la, moo tax nag may positif rek doxal. Wally Ballago ci yéene kaay bi naan sama papa manqué na ma, naan la may dund ci injustice ci réew mi bari na, la ma dund ci naqar ak métit yu tegloo bari na, waaye nag ba fii maa ngi sant Yàlla, ndax nag maa ngi ci yoon bu baax te di jubal, di jubalit boole koog di leeral. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Seneinfo.